Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaara. Seen mbokk Mouhamadou Amine Sall di leen ndokkeel ci koor gi, ñaan Yàlla mu nanguñu suñu koor, nanguñu suñu naafila. Maanaam leeral bu gàtt rek laa bëgg a def, ndax fi ñu toll nii dañuy soog a pare ndogu wala jublu ci naafila gi. Waaye ma ni ma jot loo xam ne si damay foog ma leeral ko bala ñu koy fàtte wala ñu gën a ñàkk jot. Damaa gis sëñ Maodo Faye, mere naa ko lool. Maodo Faye, mere naa la lool. Am na ay jaahil yoo xam ne si waroo leen a dalal ci chaîne wala émission boo xam ne si day jàngale ak di leeral. Sa émission bi day jàngale di leeral, télévision bi 2S day jàngale di leeral. Li boroom xam-xam yi fiy wax, bu ñu waxee leeral ba pare, yow waroo dem di woo ñoo xam ni jahalatu naasi la, xamuñu dara, te yow xam nga ni kii da nga koo maanaam meublé sa émission, waaye kii di borom xam. Xam naa dinaa leen ko tegal léegi, ngeen déglu ko. Waa ji li mu wax loo xam ne si nee na dama koy présenté ba pare. Maanaam li mu bëgg a leeral mooy hadis wuute na ak aaya alquran képp la bëgg a wax. Maanaam hadis wuute na ak aaya alquran, te amul benn xadis bu wér bu wuuteeg aaya alquran. Fu ngeen fekk xadis bu wér bu wuuteeg aaya alquran, neel ci sa déggin yow, yow toppal xadis ba te xam ni yow yaa déggul aaya ba, parce que ki wax xadis bu wér bi moom moo ñu gën a xam lan mooy alquran. Alquran dafa wax ni ci weeru koor: fal aana baashiruhunna wabtagu maa kataba Allahu lakum wa kulu washrabu xataa yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xayti al aswadi min al fajri. Maanaam ci koor dagan na ci yéen la nga xam tere woon nañ leen ko ci bëccëgu koor bu jant xasee so. Maanaam seen soxna si waxoon ni araam na ngeen sëy ak ñoom, sëy leen ak ñoom, dagan na ngeen di lekk di naan. Moo tax may wax ni xëdd mi ngi commencé bu jant sowee. Kañ la yem? Xataa yatabayyana lakum xaytul abyad min al xaytil aswadi min al fajri, ba fajar jot. Bu fajar jotee nag, summa atimmu siyaama, summa suumu wa atimmu siyaama ila layli, ngeen woor nag, continuer seen koor gi ila layli, ba guddi ga. Bari na ci boroom xam-xam yi, wala boog moo ni ay borom sànq ñu may nettali, am na ñoo xam ne ila layli dañ ni waa woor leen ba guddi, pour ngeen xam ni guddi mi ngi commencé bu jant sowee. Kañ la bëccëg commencé? Mooy bu jant bu fajar fenkee rek bëccëg commencé na. Bu fajar jotee bëccëg commencé na. Bu jant bi génnee nag ñu daan ni yoor yoor, mais bëccëg bi mi ngi commencé kañ? Ba fajar jotee, boobu la bëccëg bi commencé. Bu ñëwee ba yoor yoor nag mu tudd, maanaam ba jant bi génn, ñu ngi ci yoor yoor. Dem ba ci digg bëccëg, ñu nekk ci digg bëccëg. Dem ba tàkkusaan, ñi di tàkkusaan. Bu timis jotee nag, lan moo dugg si? Guddi gi moo dugg si. Kon su ma atimu siyaam ila layli mooy ba guddi gi dugg si. Kañ la guddi gi dugg si? Timis. Bu timis xasee jot dugg si, guddi gi dugg si na. Léegi nag yonent bi salaa salaam daan ni na ngeen teel a dog. Teel a dog bu ñu ko waxee mooy lan? Mooy bu dog jotee teele leen ko. Lan mooy yéex a xëdd? Maay xëdd du jaagee ni dangay dog sa koor julli gee rek daal di lekk naan daal ci déedéet. Xëdd bàyyi leen ba fajar si jege si, bàyyi leen ba fajar, maanaam yéexe leen ko ba fajar si jege. Loolu mooy yéex a xëdd. Maanaam bu leen ko def ci guddi gi, dem leen ngeen nelaw ba yeewu ci guddi gi xëdd. Loolu mooy yéex a xëdd. Lan mooy teel a dog? Mooy bu jant bi sowee. Kii nag dama leen di bàyyi ngeen déglu ko, bu ngeen paree ñu ñëw ci vidéo.
Woor gi ñuy woor, soo demee ci alxuraan, Yàlla daf koo réglé. Lan la wax? Summa atimu siyaama ilal layl. Loolu mooy lan ci arab?
Waaw, non, mais
Laaju ba la sa position en tant que sunnite, arabe rek.
Waaw, loolu mooy ngeen matale koor gi ba guddi gi.
Waaw, matale ba guddi. Xam nga loolu la Yàlla wax. Soo demee ñu ne léegi dee leen naajee xëdd te teel a dog. Donc loolu c'est contraire au Coran. Ñu ci ku ci mel ni Abdullah ibnu Omar, ku ci mel ni Abu Hurayra surtout, c'était lui le champion, moom moo doon champion inventé hadis. Maodo foofu la jógee. Différence yi am ci l'islam yépp foofu mooy origine bi.
C'est pourquoi
Kaay ma jox la ci quelques exemples vivants yoo xam ne di nga ko xam.
Ok.
Parce que soo seetloo lépp loo xamante ne am na divergence ci islam rek, hadis a ko indi, ndax du alxuraan bi.
Alxuraan moom amul problème.
Amul problème, mais li indi problème mooy interprétation bi ñuy def ci alxuraan ak hadis yi. Loolu foofu la jógee. C'est l'opposé de ce que le Coran a dit. Te loolu ci hadis la nekk, hadis yooyu foofu lañ ko bindee. Nga ñëw tey jii, ma jox la Muawiya dafa amoon leen lu nekkoon ci xolam, comme que baayam Abu Sufyan moo xeexal yonent bi pendant 23 ans pour que l'islam bañ a am. Bi mu demee ba xamante ne léegi dañ leen di gagné, dana doom yeeg ñëpp dugg leen ci biir, après kii dina génn àddina, su génnee àddina ñun dinañ mën a def suñu liggéey.
C'est un jeu.
À l'intérieur. Moo tax Muawiya, xam nga lan la waxoon ne la moo nekkoon ci xolam? Nee na comme que terewul nit ñu nekk ay jullit, dina fexe ba ñu nekk ay mauvais musulman, ba lépp lu ñu jaamu Yàlla sax du baax.
Yaakaar naa dégg ngeen ni mu ko waxee. Maodo Faye sax, waa ji mi ngi koy napp. Dégg ngeen ni mu ko nappi ci vidéo bi. Maodo Faye bëgg wax, mu ne la waxuma sa xalaat, waxuma sa xalaat, maanaam daal koy araf noonu ba Maodo Faye commencé jànnaxe. Xëy na ni muy galama tax moo tax mu bàyyi ko muy wax. Waaye kii Maodo Faye, damaa bëgg nga xam ni kii takallama kathiran walam yaqul shay'an. Ñi ngi koy xamal nag, di ko xamal ñi ko doon déglu yépp ni alquran ci lii mu wax nii amul fu mu wuteeg hadis. Alquran dafa ni na ngeen woor ba guddi gi di dugg si. Kañ la guddi gi dugg si? Bu jant sooy. Kañ lay jeex? Bu fajar jotee. Kon guddi ak bëccëg am. Bëccëg mi ngi commencé bu fajar si xare, guddi mi ngi commencé bu jant bi sooy. Lëndëm nag ak leer moo ci am. Maanaam bu jant bi sowee ci lëndëmagul, loolu lëndëm la, lëndëmu guddi gi la. Bu fajar si jotee ci jant bi génnagul, ba tey leeraayu bëccëg bi moo ñëwagul, parce que jant bi ñëwagul. Yàlla nag daan ni na ngeen bu fajar si jotee continuer leen seen koor, woor leen ngeen continuer ilal layli, ba guddi gi dugg si. Lan mooy guddi gi dugg si? Jant so. Bu jant sowee nag dañuy wax ni bul xaar dara, dogal. Bu jant bi sowee dogal. Sànq rek maa ngi dégg ku ni dégg na ci borom xutbakat mu ni maanaam guddi mooy bu jant bi sowee ba am ay 15 minutes. Kooku musiba la. Na ñëpp xam ni fan la guddi commencé? Jant so. Fan la bëccëg commencé? Fajar. Yàlla nag ni bu bëccëg bi commencé, atimmu siyaama, matal leen koor gi bëccëg bi yépp, du ngeen ko lekk, du ngeen naan, du ngeen naan, du ngeen bànneexu, ilal layli, ba guddi gi dugg si. Kañ la guddi gi dugg si? Jant so. Loolu ana nan la wuuteeg li Yonent bi saa wax ni na ngeen teel a dog? Teel a dog kay mooy bu waxtu yu jotee. Teel a julli, bu ñu nee na nga teel a julli tisbaar, day tax midi nga daal di kàbbar julli tisbaar. Teel la julli gee, da ngay sëlmal timis daal di julli gee. Teel la julli suba, cinq da ngay yeewu 5 heures du matin, fajar jotee nga daal di julli. Teel a julli mooy waxtu yu jotee gaawal. Teel a dog mooy lan? Demal ba mu wóor la waxtu yu jot na rek, gaawal dog. Yéex a xëdd mooy lan? Mooy guddi gi lépp lekk ak lekkal ak naan. Bu nelaw jotee dama nga tëdd, nga yeewu ci juróom-benneelu xaaju guddi gi. Juróom-benneelu xaaju guddi gi lañ ni jóg ci nga xëdd. Kon maanaam yéexe nga xëdd. Waaye bu fekkee da ngaa lekk ci guddi ga, yow da ngaa teel a xëdd. Xëdd mi ngi commencé bu jant sowee ba fajar jot. Kon kii lii mu wax du xam-xam, wuute amu ci. Suma atimu siyaama ilal layli, maa ngi koy wax ci xutbakat yi ma wax sànq ni ma ñoom loolu la ñuy wax. Ilal layli mooy ba jant so, parce que fii la guddi gi commencé. Bu jant sowee nag teel la dog. Teel la dog mooy lan? Gannaaw bi mu la wóor jant so la. Buñ nee ministère dañoo bëgg ku teel a xëy, 8 heures la ñuy xëy, ñii nag na ku nekk teel a xëy. Mais ki nga xam si dafa ñëw 7 heures dem, kooku teelu la xëy, kooku dafa teel a dem mais teelu la xëy. Kan moo teel a xëy? Ka nga xam dafa ànd ak 8 heures bi, 8 heures dafa jot mu dugg ci bureau bi. Kon teel a dem ak teel a xëy bokkul. Teel a dog mooy lan? Mooy jant bi sona ba pare. Bu jant bi soogul nag da ngaa teel a préparer sa dog. Waaw, loolu mooy li nga xam si moom laa ne woon naa ko leeral rek. Ca ngeen bàyyi ñu mel nii di bàyyi leen di gàgganti ko ci bedd, bàyyi leen di gàgganti ko ci réseaux sociaux yi. Lu dul ka ngeen di gàgganti ko ci moom muy koo xam ni bu dul woon réseaux sociaux yi moom ngeen déglu. Bàyyi leen di gàgganti ko ci télévision yi. Lu dul ci koo xam ni bu doon télévision bet, bu dul woon télévision bet boo waxee nga gàgganti ko ci moom. Waaye ana yow, ana man dégg ko wax ci internet bi rek, wala ko wax ci télévision bi nga dégg ko daal di koy gëm, boo da ngay daan ci musiba. Lii daal lañ amoon luñ ci doon leeral. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.